Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Qaala al allaamatu Ibnu Usaymin rahimahullah: alxaq mansuura wa in qalla atbaa'ihi aw atbaa'a, wal baatil maxzuula walaw kasura atbaa'a. Allaamatu Cheikh Ibnu Usaymin wax na ne, yàlla na Yàlla yërëm ko, mu ne dëgg day dimbalu, dañ koy dimbali. Di dëgg mooy am ndimbalu Yàlla, doonte ñu ko topp ñu néew la. Waaye lii nga xam ne ay caaxaan la ak neen, lii gàcce la, luy deltu ginnaaw la, maanaam du deñ di deltu ginnaaw ak di wàcc, doonte li ko topp dafa bari ci bëtu nit ñi. Ba tax na mbokk yi, bu kenn ragal wéet bi nga wéet ci dëgg. Moo tax imaam Abu Saaba doon ne: xaysu jaa al amru bi luzumil jamaa fal muraada bihi bi luzumil xaq wa ittibaau wa in kaana mutamassiku bil xaq qalila wa muxaalifu kasira, li anna al xaq allazi kaana alayhi al jamaa al ula min annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashaabu, wala nanzuru ila kasratu ahli al batila baada. Imaam bu mag bu ñu ne Abu Saama doon ne bu ndigal ñëwee ne taqoo leen dëgg, lu mu ci jublu, taqoo leen mbooloo, lu mu ci jublu mooy taqoo dëgg. Du fu mbooloo bari rek nga topp de, dëgg lañ ci jublu. Nee na taqool dëgg te topp ko, doonte ñu ci jàpp di ñoo néew, waaye ñu wuuteeg ñoom bari lool. Ndax dëgg mooy la yonent bi nekkoon, te mooy bu njëkk ba ca néew ga ñu néewoon ca Daarul Arxam moo ki àndandoom. Kon dootuñu xool bari waayu ñoñ neen ba ñuy yéemu ci neen di ko topp. Muawiya ibn Qurra, saxaaba bu mag la, radiyallahu anhuma, an abihi, nee na moo jëlee moom, yàlla na Yàlla kontaan ci moom, jëlee na ci baayam, mu ne yent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: laa tazaalu taifatun min ummati zahirina mansurina zahirina ala alxaq. Nee na ñu jël sama kuréel gi nga xam ne dañ leen di dimbali, ndimbalu Yàlla day ñëw ci ñoom, fekk ñuy xeexal dëgg di ko layal. Mu ne laa yadurruhum man xaalafahum, nee na du leen lor ku wuuteeg ñoom, man xasalahum, mbaa nga leen di gecceel, xatta yaatiya amrullah wa hum ala zalika, ba keroog ndimbalu Yàlla di ñëw fekk ñoom ña nga ca lool. Mbokk yi, kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy dellu siwaat rek: aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa ur rasidin, addu alayha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdasatul umur, wa kullu muhdasatin bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: maa ngi leen dénk sama sunna, sama sunna ñeenti xalifa, yàlla na Yàlla kontaan ci ñoom. Nee na màtt leen ko seen ruug seen ya, seen ba ñu dëgëj ya, fu gën a xóot ci màttiin. Nee na ngeen moytu yu ñu sos yi, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, te bidaa fu mu jëmee borom laa tax ma du uqbaaxa, déet gërëm mujj ga. Mbokk yi, Ibnu Jawzi dafay ne: wala rayba anna ahlu naql wal asar almuttabiuna asara rasulullah wa asara ashabuhum ahlu sunna, li annahum ala tilka tariq lam yuhdis fiha xawadis, wa innama waqat al xawadis wal bidaa baada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabu. Ibnu Jawzi day wax ne sikki sàkk amul ñii di toxal ak di topp ci jeexitu yenant bi ak jeexitu saxaaba yi, ñu ne ñooñu ñooy ahlu sunna, ndax ñoom ñoo nekk ci yoon wi nga xam ne ba muy sosu bidaa amul, bidaa sosuwul lu dul ci ginnaaw yent bi kay àndandoom. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala tënk ñu ci sunna, déggloo ñu ko, may ñu fit ak xalaat ak xel ma ñu ko.